Baax na le grand Lirou ñu.
Waaw copain, my boy, maa ngi lay ziar, di nuyu sa doom day Bécaye, maa leen di ziar bu wér a wér mooy.
Alors tey ñu fekk la fi mooy ci cadre safar bi nga xamante ni sa doom ndey sa rakk da koy amal Balla Gaye numéro 2. Du ma laaj sax présence, mais nan naka la affaire di déroulé woo?
Tubaarkàlla macha Allah, nag yaa ngi nii yeewe. Tey rey nag ñaari nag, suba ñu reyaat ñaari nag, ginnaaw suba ñu reyaat ñaari nag, ginnaaw waat waat suba ñu reyaat ñaari nag. Après Ila Touba, nag yi si des yëpp ñu yenu yóbbu Touba. Voilà, tubaarkàlla macha Allah, nan ko ñaanal Yàlla lafal ko cat. Xale la te daa nekk ci yoon, loo ko naxee Serigne Touba yaa ko moom, lépp mat na, dara manqué wu fi. Nan ko ñaanal jàmm rek.
Waaw, digganteeg moom démb mu wax kàddu bu am solo, mu ni sama digganteeg Lirou du tey. Te ñu bëri bañ na la ndax moom, ñu bëri bëgg nañ la ndax moom.
Ku ma bañ yaa xam, ku ma bañ ndax Balla Gaye sa affaire la, yaa xam. Man lijjantuma ku ma bañ ne bañ ndax Balla Gaye. Balla Gaye sama rakk la, na ma bañ. Ku ma bañ yaa xam, sa affaire la. Man Géejawaay la am, Géejawaay laay tiitaroo. Ah, deretu Géejawaay mooy daw sama yaram man. Ok, c'est tout, loolu la. Ñun ay taalibe lan. Man Géejawaay laa am, jéggaaniwu ma fenn kenn benn mbër dem këram di taxawaalu. Ah, Géejawaay nag laa am. Su ma neexee ñëw këram, su ma neexee dem kër guy gi, su ma neexee dem kër Lac de Guiers, su ma neexee dem kër Alioune Seye, su ma neexee dem kër Sa Kees wala kër Lees 2 wala kër Elton. Samay rakk lanu. Loolu Yàllaa ko def, bañ bañ nangu.
Alors léegi ñu boros tuuti ci li nga xamante ne jot na fay xew boobu ba léegi amuñu temps daal ci waxtaan, mooy dog-dog bi nga xamante ne jotoon na fay xew. Dog-dog bi rek mooy cambriolage bi nga xamante ne jotoon na am sa kër.
Waaye jooytuma ko. Tubaarkàlla macha Allah, Yàlla may nam ay nit ñu baax. Lii lan la? Waxal. Waaw, doo wax lii lan la? Soo ko xamul yaa xam lii lan la. 11 Pro X Max Pro. Sëñ kii moo ma ko jox, moo géet la Vegas moo ma ko jëndal. Woo ma téléphone na ma demal sëñ Xaadim kii booy bi nekk fële, mu jox la, mu laal la X Max Pro. Mu X Max Pro baa ngi nii, jox na ma sëñ Fallou Transfert. Xam nga sëñ Fallou Mbacke Transfert jëndal sama doom tamit tablette buy jar 200 000, mu jënd ko sama doom. Waaw, man jooytuma lu may jooyati. Sàcc mi nag Yàlla na ko sama àq dal, te xam naa ni leer na ma ne man dina ñëw de, ndax fi ne mi ba bëgg a dee, ndax mënut a dem ginnaaw kër fi mu ne. Déedéet, mënut a dem ginnaaw kër, ma ngay neewi. Na ñëw nag, li ko dal na ñëw. Man xam naa fi ne ma ngay neewi ba pare, mënut a dem ginnaaw kër. Na ñëw indi li mu sàccoon, ma jéggal ko ci sutura, ci sutura mu jeex. Waaw, loolu rek la. Voilà, léegi Assane Fall Global Textile moo génn fii, mooy hôtesse yi, moo nu ñëwal, jox ñu ay tiis na ñëw leen ci safar gi, bokkul ak yi dem Touba. Maag Balla Gaye yëpp nii la ñu def. Waaw, te fii ba safar ba ñun daal booy yoonu Serigne Touba la ñuy liggéeyal. Di nuyu waa États-Unis gépp, waa France, waa Angleterre, ñoom Kumba Mboor, sama yaay ji Adja Gass, consul ba nekk Amérique ak ah Penda Guissé at kii Margot at Baye Fall bu mag ba Mafal, xam naa ma ngay màggal at sama rakkay ñoom Afia, ñoom Mor Ndiaye, xam naa dinañ màggal kanaa, ndax ñooñu ay taalibe lan. At kër Serigne Touba ga nekk New York 116 muy Fawzeyni. Fawzeyni ay Baye Fall lan, xam naa ñoo ngay pare màggal ga, ñoom ñoo ngi ca New York ba pare. Ñooñ soo fa demee chaque suba da ngay xam, da ngay naan fii mooy kër Serigne Touba. Café Touba gaa ngi tafe, mburu maa ngi tege, beñe baa ngi tege. Ay kër Serigne Touba ga ca New York 116. Non, jafewu ma rek, non, jafewu ma de, maa ngi ci jàmm. Man taalibe laa chaque jour. Non, da nga may comprendre, taalibe laa man, Baye Fall laa. Yéen xam ngeen ne man Baye Fall laa. Ah Bécaye, Bécaye la wax, Bécaye xàmmeetuma yow mi yaa ngi bëgg a soppeeku Bécaye. Ah, nan wax ci safar gi te ñaanal sama rakk ji, Yàlla defal ko jàmm. Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm, di nuyu sama doom day jéy seen sama patron, sama xarit jéy, maa ngi koy gërëm di ko sant. At kan ci? Non, cat du ci dugg. Combat bi taxaw na parce que loolu cat du ci dugg. Voilà, Gris Bordeaux rek xam ne ñëpp xam nañ ne dafa bëgg a daw combat bi, waaye du ko daw ndax ragal la. Tàpp daa mel ni ñemewul Balla Gaye 2. Gris ragal la, ñemewul Balla Gaye. Waaw, kon waaw, ragal gi muy kuma gaasi kuma ragal gi. Xam nga Gris keroog dañoo daje ma rek moom ñu yendu kër Beuz, papa moo gaañu woon, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaye gis ma xamal la benn affaire, Daf ñoo bëgg a teg xel. Mi ngi entraîné. Gris gis naa ko, mi ngi entraîné de. Daf waaye mënu ko. Mënu ko, mi ngi entraîné ba pare ñuul kukku nag. Xam naa day sangu. Temps yi moom mi ngi sangu moom. Waaw. Ñuul na kukku temps yi. Waaw. Waaye nag ay Balla Gaye 2, Séri Buri Bàccili, Baye Magi Sa Kees, Baye Mouhamed, Baye Sëñ Saliou, rakku Liiru Jaan, Baye Fall bu mag bi, taalibe Sëñ Basiiru Baara bi. Moo am jom lu ne dégg naa ñu ne naan maay géwalu Balla Gaye, maa tey su ma neexee sama rakk la. Waaw, sama rakk la, maa tey.
Asalaamaaleykum mbokk internet bu Guédiawaye Info TV, tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Golf, précisément ci kër Balla Gaye numéro 2, ci cadre safar bi nga xamante ni den ko amal anam bu at bu nekk rek, nga xamante ni tey waxtu wi ñëw na, ñu ngi ak nga xamante ni mooy Sa Thiès, bokk ak moom liggéey bi. Saa ñu ngi leen.
Waaw, maa ngi leen di fay waa Guédiawaye. Waaw, yéen moom ci kër gi ngeen bokk. Maa ngi leen di fay, di santaat Yàlla baax, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal aussi ñi génn àdduna, Yàlla xaar leen àjjana, ñi tëdd hôpital, Yàlla yëkkati leen, ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla caabi féete kanam. Di ñaan Yàlla Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di nuyu, di profité tamit mbas bi fi nekk aussi itam, Yàlla ko Yàlla suñu borom teggil. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, kilifa cosaan yëpp. Di nuyu Sëñ Abdou Karim baax a baax, ko ñaanal Yàlla fan yi gudd ak wér gu yaram.
Comme ni ko Balla waxee démb rek, yéen a bokk liggéey bi. Daaw ngeen defoon ko, yaakaar naa 6 jours xuma 7 jours. Ren naka leen mbir yi nar a déroulé woo?
Waaw, ren moom dañu amul àpp rek, wax dëgg Yàlla, ndax xam nga loo tàmbalee te rayoo nga dem bay rey, saa yoo xëyee mi gën a yokk. Loolu dañ koy sant Yàlla baax a baax, ndax ay nitam chaque jour da leen woo, di leen soññ ñu ci gën a jàpp. Ñu ne képp ku ñu xam koo xamante ni am nañ fa yaakaar ni buñ demee lii dinañ ko ci dolli rek, nañ foo dem baa ñu woote ngir lépp rek ñu mën a réussir. Waaw, loolu daal moo waral doole jooju tey, moo ñu waral lépp tey di am suñuy nit yu baax yi yëpp jàpp ci ak suñu xarit yi.
Daaw ngeen def ko ak benn xel bu dal, parce que daaw mbas amul woon. Ren contexte bi daal di changé tuuti, ñu daal di am li nga xamante ne mooy corona bi. Ñun dañuy jàng dund ak virus bi, di war na am na ay matukaay yu leen mën a jël ngir safar gi am ci anam yi mu waree. Yan matukaay ngeen di war a jël?
Waaw, matuwaay yi ñu ci jël mooy li ñuy wax rek. Xam nga comme tey la kuréel bee lañ fi bàyyi pour mu ñu paree, dañuy xaar suba ñu mën a seet leneen yi def. Mais jël nañ suñu matuwaay, jël nañ yenn masques yi, comme ça bu gaa yi ñëw suba, kenn ku ne mën a toog ak suñu gel ak suñu ndox ak saabu, xam nga, parce que tamit loolu la ñu sant, loolu la ñu mën a appliquer, franchement parler. Mais teewul lu baax rek lañ ci jublu, ndax tamit li tax tey ñu koy def te yaakaar naa ni tey bëri na fi, kenn ku ci nekk yaa ngi koy def. Te tey Yàlla suñu borom mi ngi ñu gën a dimbale sax, tey kaa yaa ngi koy dégg mi ngi gën a wàññeeku. Kon jar naa bàyyi xel ci benn côté, ñaan Yàlla rek, parce que tamit lépp Yàlla la. Yàlla mi nga xam ne nag moom di ko teg nit, di ko tegg nit, buñ ko ñaanee ñun jaamu ñi mu gën a bëgg ci àdduna, gëm naa nañ ko may. Te ci yii lañ mën a sàkkandiku, wax dëgg Yàlla.
Ñu gis ni tamit organisation bi daal di amal lu ni mel ak li ngeen di dégager en terme de budget nekk loo xam te ni tuutiwul. Démb rek maa ngi doon waxtaan ak Balla, moyens yi fan lay jógee, parce que ñu bëri dañu posé question.
Day génne ci poosam, ñu génne suñu poos. Li ci des nag ay suñuy nit yu baax rek ñoo ci mën a jàpp. Xam nga lii budget bi ndawut, ndawul, parce que daaw 5 nag la woon, mais ren tey ñu ngi ci 8 xaw ma 9. Yaa kon tey am na yoo xamante ni suñuy nit yu baaxee ñoo ñu mën a dimbale aussi tamit. Ñi ngi koy def, ñu ngi koy def, soxla ci ngir sa ñoom duñ bëgg ñu kenn tudd seen tur. Loolu moo gën a tax tey affaire bi dañu gën a am doole, ndax loolu naan mbooloo may doole, waaw.
Ma bàyyi la nga woo seen nit rek ñu tëj.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp rek. Waaw, di santaat Yàlla baax a baax, di wax ni Yàlla nañ ko Yàlla fekkee ñu koy gën a def. Tey ñaan Yàlla chaque année ñu koy gën a gis, di ci gën a réussir. Di ñaan Yàlla, Yàlla ñëpp am jàmm, ñëpp am wér ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf. Birame.
Da ngay laaj ku mel comme Aziz, yaa ngi dégg, ñoom ñu mel noonu, ñoom ñoo yore maanaam wàllu combat yi. Ñun combat day taxaw rek ñu def li ñu war a def, combat li muy entraînement, ñun ñu waajal suñu bopp def li ñuy def. Mais wax combat la ñuy wax ak promoteur beeg la ñuy wax ak kan yi, wax dëgg Yàlla xamuñu ko, man xamuñu sax.
Mais combat bu yow nan nga ko gisee boobu, yow nan nga ko gisee? Parce que ñoom ñaar bëre woon nañu pour une première fois, tey mu deuxième fois bi tamit ñuy kii combat boobu, te ñu bari lañ doon wax Balla Gaye ak keneen, Balla Gaye ak Boy Niang, tey Balla Gaye ak Gris Bordeaux, gars yi di tax. Mais combat boobu yow nan nga ko gisee, Balla Gaye Gris Bordeaux?
Waaw, combat la comme combat yëpp rek, yaa ngi ne comme combat yi fi amoon rek, combat la comme combat yëpp rek. Yàlla xam na ne bu moon sax di wax ay waxu lamb, parce que lamb indi wuñu fi, yaa ngi dégg, mais xam nga da ngay reba das. Waaw, mais combat la comme combat yëpp rek, waaw.
Combat bee ak bii dina am différence?
Loolu da ngay xaar ba bis ba nga xool, ubbi sa bët nga xool différence bi, parce que lu ñëwagul moom kenn mënu ko wax dara.
Waaw, mais ci grand tiers Balla Gaye du mbër mu mag, xanaa moom nekk na mbër moo xamante ne buy dugg ci combat entourage mystique am xanaa den ko xool.
Mais attends, mais lan mooy loolu? Mais man daal man léegi kon kana xool kon lamb mystique rek mooy bëre.
Da cee bokk mystique.
Waaw, mais attends, mais amulay xool kii, da nga ñëw rek bëri. Ñun bokk ñun la ñuy def, ñun amul xool kenn, du ñu xool kenn, ku ñu Yàlla boole ñu bëri moom.
Mais Moussa Gningue dafa am lu mu wax, nee Mystique ci làmb.
Ah, moom mi ko wax, maa ngi koy nuyu de passage. Xëy na am na lu mu wax loolu, am na fu mu ko teg. Waaw, da ngeen koy laaj moom, dina leen gën a leeral ci loolu quoi.
Cant ak ngërëm ñeel na.
Jërëjëf, yéen sant ak ngërëm ñeel na.
Merci.
Champion ñëwaat na. Daal na ngaa sonn. Waaw, coono la affaire.
Yàq sama bët.
Daa fort mais du yàgg.
C'est bon, jàll bismillah.
Waaw mbokk yi, ba tey ñu nekk ak Balla Gaye numéro 2, nekk wëllëree Balla Gaye 2, nekk magam itam. Ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar mon frère, maa ngi leen di ziar bu baax di leen nuyu.
Tey ñu fekk li fi nga xamante ni mooy safar bi. Du ma la laaj sax lañ ma waral teewaay bi, ku nekk xam na sa diggante ak mbër, mais comme yéen a bokk liggéey bi, nan la mbir bi demee, déroulement bi?
Waaw, déroulement bi alhamdulilahi rabbil alamin. Tey nañu commencé safar gi, tey ci altine gi nañ ko commencé, mais xamaguñu kañ lay yem ndaxte ñu ngi ci. Ñun moom ay taalibe Sëñ Tuubaa nan rek, dañuy góorgóorlu rek. Waaw, di ñaan Yàlla ndey Sëñ Tuubaa rek mu gën ñu yokkal suñuy mbir ba nga xam ne at bu ne mu gën a rëy bi jàll. Boo xooloon daaw, ren moo gën a rëy, moo gën a yaatu. Kon boog nañuy ñaan Yàlla yonent bi Sëñ Tuubaa rek, di gën a sant Xaadimu Rasuul.
Waaw, ñu gis daaw ren ko amal ci anam yoo xamante ne mën na ni xel yëpp dafa daloon, mais ren am lu mu fi fekk muy coronavirus. Ñu bëri doon posé ay questions par rapport ak tey li nga xamante ni moo jëm ci màggal gi, mais gis nañ engouement bi nga xamante ne tey pas-pas bi nga xamante ne moom la murid yi jëlee mbir mi ba fi mu toll nii ñuy waajal li nga xamante ne mooy màggal gi. Noo jàngatee loolu?
Waaw, ni ma ko jàngat ni mooy sant Sëñ Tuubaa rek. Lu am rek suñ borom la, suñ borom mooy wàccee ay natt, waaye nag teewul dañuy jël suñuy matuwaay comme ni ko waxee rek, ni ko ministre de la waxee rek ak ni ko xalifa kulli murit waxee, noonu nañ koy defee. Mooy lu ñu ko waxee fii rek moom nañ koy defee comme ni ñu koy defee Touba. Waaw, loolu nag Covid bi moom ñu ngi ñaan Yàlla di Sëñ Touba rek, ndax Xaadim Rasul moom bésam bés bu rëy la. Kon boog ñu ngi koy ñaan ci màggam, ci léppam, Yàlla na fi Covid bi jaare rek dem ci doone Sëñ Touba.
Ñu bàyyi la kon nga message bi ngay lancé taalibe ak mbokku jullit yi.
Waaw, li may lancé taalibe yi mooy lu taalibe ndigal rek lay wéy, te ñun ndigal la ñuy wéy. Mooy li xalif général kulli murit wax, moom lañ wax ak lu commission bi wax foofu ca Touba. Nan ko doxalee noonu rek, ànd ak yar ak teggin. Lu ñu wax rek ñu def ko, ndax buñ ko defee rek dinañ gis njëriñ. Ndigal moom boo ko déggee rek gis njëriñ, boo déggul ndigal rek doo gis njëriñ. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal Sénégal gépp, di ñaanal Omar Sakho, di ñaanal ñëpp, di ñaanal suñuy waajur yeeg ñëpp ak waajuru bépp doomu aadama rek ñu ngi lay ñaanal, ñaanal suñu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi nekk bitim réew ak yëpp, ñi nga xam ne bëggoon nañu ñëw ci màggal gi, mais xëy na seen dëkk yi ubbiwul, loolu moo tax ñëwuñu. Waaye ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom nga jege ko ak nga sori ko yëpp benn la. Waaw, ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax, di sant Xaadim, di gërëm sama sëriñ Mouhamadou Habib Mbacké, di ko ñaanal bu baax, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér ak njabootam ci barke Sëñ Tuubaa.